Leen yéen ñëpp alhamdulillah.
Yéen ñëpp bàyyi nee nañ wax alhamdulilahi rabbil alamin.
Alhamdulillahi alladi lam yalid walam yulad lam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaamu ala sayyidina wa habibina wa mawlana Muhammad ibni Abdillahi wa ala alihi wa asxaabihi wa man tabi'a hudahum ila yawmi din. Wa radiyallahu an xalifatihi wa sibtihi Abil Abbaasi mawlana Ahmad ibni Muhammad Tijaani. Wa ridallahi atam an waarithihima haqqan bila nizaa'in saadati al-anaami wa barakati al-anaami saaxibi alfaydati rabbaaniya mawlana alxaaji Ibrahim ibni alxaaji Abdillahi alkawlaxi Tijaani. Mbokk yi ñuy déglu, ñu ngi leen di nuyu beneen yoon, ñu ñëwaat ak yéen ci suñu deuxième dars ci dund ak jaar-jaaru Cheikh Ahmad Tijaani Sharif radiyallahu taala anhu. Kooku nga xamante ni dundam bi lépp waxoon nañ keroog ne nekkul lu dul yëkkati diine islaam, yëkkati xam-xam, waaye tamit defar doomu aadama, kawel ko mu nekk nit ku nite, nit koo xamante ni moom la Yàlla bëgg ci kaw suufam gi ñu nekk. Ndax xam nga maarifa, ñu tuddee al maarifatu, bu ñu waxee maarifa nag li mu ci jublu ci fii mooy xam-xam. Xam-xam boobu mooy maarifa. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne dafa am maarifatul xissiya, al maarifa al xissiya, al maarifatu al aqliya, al maarifatu al qalbiya. Benn bu ci nekk mooy ba mooy lan? Xam nga maarifatul xissiya ak aqliya ñoom ñaar boo xoolee dañoo jege lool. Xam nga doomu aadama bi pour mu am xam-xam am na cinq organes yoo xam ne Yàlla moo ñaale na ko ak moom. Cinq yooyu noonu bu fonctionné bu baax ci ngay gis nit ki di am yokkute ci xam-xam. Ne mooy yëg-yëg yi nga xamante ni moo nekk ci doomu aadama, yëg-yëg yooyu moo koy pousse pour mu àgg ci yeneen yi. Exemple, ñun ñëpp xam nañ ne jant am na. Jant boobu noonu pour nga yëg jant bi, pour nga yëg ko ci tàngaayam wala ci seddaayam, ci organe yooyu am na bu lay pousse pour nga am xam-xam boobu noonu. Loolu xam-xam la. Ginnaaw bi nga xamee loolu, pour nga xam jant bi ak suuf ban moo ëpp, xel moo lay puus ci loolu. Da ngay gëstu ci sa xel ba xam ne kat nakate jant bi kat moo ëpp suuf, nakate jant bi moo ëpp suuf. Waaye beneen maarifa bi muy maarifa al qalbiya, maarifa googu noonu dafa ëpp dayoo yeneen yi, parce que dafa am ci loo xamante ni ci xam-xam xel mënu fa àgg, xal bu dong moo ko mën a capter. Ci jaamu Yàlla yi sax am na ci yoo xamante ni ci ni ngay jaamoo Yàlla am na ci yoo xamante ni dañ koy tuddee taabudiya, dégg nga, al ibada taabudi, jaamu Yàlla googu. Exemple, Yàlla dalaa sant balaa ngay julli nga jàpp ak ndox. Léegi mu ne la soo amul ndox wala nga am ngànta laal ndox nga tiim. Lu ñuy tiimee suuf. Xam nga loolu ci xelu doomu aadama nan la mun a comparer les deux. Am na yeneen ak yeneen yoo xamante ni tamit xelu doomu aadama mënu fa àgg, xolom moo koy nangu. Dégg xam nga wàcc ak waxyu ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam wala wàcc ak waxyu rek ci yenent yépp, boroom xam-xam yi dañ koo xaaj ci ñaari xaaj. Dafa am xaaj boo xamante ni dafa nekk bi waasita, Jibril alayhi salaam moo koy andi, bi waasitati Jibril malakul waxyu, Jibril moo koy andi. Boobu am na intermédiaire bu dox ci diggante yenent bi ak Jibril alayhi salaam. Yàlla jël alquran jox ko Jibril, Jibril andil ko yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Loolu am na waasita ci diggante Yàlla ak yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Am na ci yoo xamante ni du am waasitatu, du am waasita, dafay ñëw ci lu dul benn wasaata, amul benn intermédiaire bu ci nekk. Yooyu nag ñaari xaaj la, ñaari xaaj la ko boroom xam-xami xaaj. Benn xaaj bu njëkk bi ñu ne mooy ruya saaliha fil manaami, gént ci nelaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun ñëpp xam nañ ne li ko njëkk a feeñu, ci lu ko njëkk a feeñu ci feeñ ak nubuwut ne moom yenent la, ci ay gént la ko daan amee. Yonent bi Aysa wax na ne lépp lu mu géntaan bu yeewoo suba teel daf koy gis mu leer nañ. Wala beneen xaaj bi, ci xaaj bi nga xamante ni waxyu la waaye bi la waasita, mooy alkalaamul ilaahi min warai xijaabin, waxu Yàlla bu ñëw ci ginnaaw xijaab. Lan mooy dëggal di ñu wax? Lan moo koy dëggal? Mooy benn aaya bi Yàlla wax ne maa kaana li basharin an yukallimahu llahu illa waxyan aw min warai xijaabin aw yursala rasulan fa yuuxiya bi iznihi maa yashaau innahu xakimun alim. Yàlla mu ne kenn ci mbindeef yi Yàlla du wax ak moom lu dul ci yii, lu dul ci yoon yi. Mu ne waxyu wala xijaab, wala Yàlla yónni ak yenent, yónni kenn ci malaayika bi, su ko defee Yàlla waxyu ko. Kon waxyu ci anam yi ci la ñëwee. Wax nañ la léegi ne ñaari xaaj la, comme ni mu ñëwee ci aaya bi. Benn xaaj bi dafa am wasaatatu, beneen xaaj bi amu ko. Xaaj bi amul wasaatatu dafa am ñaari xaaj. Benn bi mun naa nekk ci nelaw, benn bu nekk waxu Yàlla. Dégg alquran nag jar nañu leeral ne alquranu karim, alquran lépp lépp ci benn xaaj bu njëkk bi ci la wàcc, mooy xaaj bi nga xamante ni Jibril moo koy andi. Alquran lépp ci loolu la wàcc, waaye xadisul qudsi yi wàccut ci loolu. Xadisul qudsi yi Yàllaay Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy dégg ci Yàlla, mooy wax ak moom. Loolu tamit des na ci ñu baax ñi ci jaamu Yàlla yi. Ba léegi am na ñuy am loolu ci ñoo xamante ni ay jaamu Yàlla yu sell lañ, waaye ci buntu taqwa la ci lañ ko amee, buntu ragal Yàlla. Parce que Yàlla wax ne wa taqullaha wa yuallimukumullah, ragal leen Yàlla, Yàlla xamal leen. Ci buntu boobu ci ngay gisee xam-xam bi ñu waxoon sànq ne mooy al maarifatu al qalbiya, xam boo xamante ni ci xol lay nekk, nga xamante ni leer ak Yàlla dafay ñëw ci sa xol bi, Yàlla di la xamal xam-xam yoo xamante ni mosoo koo jàng fenn. Dégg loolu yoonu sufiyanke feeñal na ci lu bari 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 bari. Nañ ñëw ci Cheikh Ahmad Tidiane. Tey ñoo ngi war a jàngale li nga xamante ni mooy judda Cheikh Ahmad Tidiane, askanam. Balaa ñuy ñëw ci judda askanu Cheikh Ahmad Tidiane, ku wax askanu Cheikh Ahmad Tidiane da nga xam ne Cheikh Ahmad Tidiane sharif la, shariful xasani, yaani sët la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sëtam la. Dégg xam nga Fatimatu Zahra, doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di caatam. Fatima, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ne Pom bi mu lekkee woon ci bi mu rañaane, ko Yàlla rañaane, mu dem ci boppam, mu dem ci Yàlla. Subhaanallazi asra bi abdihi, Yàlla rañaane ko, mu jógee ko Màkka dem Baytul Muqaddas, jógee ko Baytul Muqaddas def mi'raaj, dem ci aras, ci kursi, ci sidratul muntaha, ci mustawal, dem ba jàkkaarloo jëm Yàlla ji, Yàlla jox ko fa lam koy jox. Dégg nga, Yonent bi nee na pom bi mu lekkoon ci rañaan yi, pom boobu noonu ci la Aysatu juddu, ci la Aysatu, ci la Faatimatu juddu, fon ci la Faatimatu Zahra juddu. Dégg nga, Faatimatu Zahra doom la ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye moom la Yonent bi gënoon a bëgg ci doomam yi. Bi mu màggee may na ko Ali ibn Abu Talib. Yonent bi wax na ci benn xadis, xadis bi ci Iqaasul Himam ci sharh Xikamul Ataaya, boo demee di nga ko gis foofu noonu. Yonent bi moo ngi wax ne sama leer ak leeru Ali ibn Abu Talib ñaari leer la woon yoo xamante ni Yàlla daf koo bind teg ko ci kanamam. Mu ne Yàlla dañu di ñu toxal ñuy nekk ci ndigg góor Yàlla yi ak ci ruxumu jigéen yi. Yàlla di ñu wàccee, di ñu wàccee, di ñu wàccee ba man mu juddu ci Abdallahi, moom mu juddu ci Abu Talib, moom mu juddu ci Abu Talib. Mu ne waaye nag suñu ñaari leer yooyu Yàlla mu ngi ko boole ci Xasan ak Xuseyn. Ñaari leer yooyu Yonent bi nee na moom Yàlla mu ngi ko boole ci Xasan ak ci Xuseyn. Dégg nga, Cheikh Tidiane sorif la, dañ bëgg wax ne moom sorif la, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy maamam. Cheikh Tidiane bi mu juddoo, mu ñëw gis ñu bind loolu ay maamam ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dañu di ñaan Yàlla pour Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxal ko boppam ne ko yow sama sët nga. Yonent bi feeñu ko ne ko anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, anta waladi haqqan, yow sama doom nga ci dëgg, yow sama doom nga ci dëgg, yow sama doom nga ci dëgg, ba muy ñetti yoon. Mais loolu nag benn sikk sàkka nekku ci. Kon boo gisee keneen bind leneen, xamal ne lim bind xamu ci lu bari, lim bind xamu ci lu bari. Sufiyanke nag ñoom dañoo yàgg bari ay noonu, rawatina Cheikh Tijaani. Kon moom mu ngi tudd Ahmad, mu ngi tudd Ahmad, Ahmad la tudd. Baayam mu ngi tudd Muhammad, Muhammadun asluhu Muhammadun fathan Muhammad. Kañ la judd? Mu ngi judd ci at ak 1150, ci at ak hijri bi, muy année lunaire bi, ci la judd ci atu 1150, 1150. Moom la bàyyi di wax ne mawlidu xatmi aama naqsin tajalla sayidun tahiran wa huwa zukaau. Baatu naqs boo ko calculer, boo ko déchiffré, moo lay jox chiffre 1150, tolloog at bi Cheikh Ahmad Tidiane yi juddu ci atu lunaire bi, ci weer, ci atu weer bi, pas atu jant bi mais atu weer bi. Dégg nga, ci at boobu ci la Cheikh Ahmad Tidiane yi juddu. Fan la juddoo? Mu ngi juddoo ci dëkk bi ñu wax Aynul Maadi ci Algérie. Aynul Maadi ci Algérie fa la juddoo. Dégg nga, Aynul Maadi boobu noonu maamam bi ñu wax Muhammad Ibnu Salum moo fa ñëkkoon a nekk.
Moo njëkkoon a ñëw Aynul Maadi, moom ak i ay njabootam. Kon Cheikh Ahmad Tidiane mu ngi tudd Ahmad, baayam Muhammad lañ ko daan woowe. Muhammad moomu kan mooy baayam? Baayam mooy Muxtaar. Ne baayam boobu mooy Muxtaar, Muxtaar Ibnu Ahmad Ibnu Muhammad. Maamam bi moom la Cheikh Ahmad Tidiane doon wax ci Jawahirul Maani ne dafa nekkoon koo xamante ni su daan dafa taqoo woon ak néegam, du génn, mais bu daan génn daf daan kaalawu, day muuru ba kenn du gis kanamam bi, mu soog a dem ci jàkka ja wala dem ci ay soxlaam. Su delloo ci këram nag dafay toog muur kanamam bi. Mais biñ laajee Cheikh Ahmad Tidiane ci Jawahirul Maani lan moo tax mu doon muuru, Cheikh Ahmad Tidiane dafa wax ne amaan na dafa jot ci martaba ci wilaayatu foo xamante ni martaba ci wilaayatu foo xamante ni képp ku fa àgg ku la gis dana la sopp, bëgg la bëggeel goo xamante ni boo jaxasoo ak moom doo mun a tàqalikoo ak moom. Boo ko gisee rek doo koy bëgg, doo mun a tàqalikoo ak moom. Cheikh Ahmad Tidiane mu ne amaan na dafa jot ci maqaama wilaayatu yooyu noonu. Ne laaj nañ ko sax ne ko ndax maqaama yooyu ci maqaama faatixul kunuus la bokk. Cheikh Ahmad Tidiane ne déedéet, maqaama faatixul kunuus moo gën a yaatu, moo gën a yaatu, moo gën a kawe loolu. Ma faatixul kunuus ku fa àgg moom doo laxatu, dangay génn nit ñi jëriñoo ci yow. Ginnaaw loolu maamam bi ñuy wax Saalum, waxoon nañ la sànq Muhammad Ibnu Saalum bii ni moom mooy ki nga xamante ni moo njëkk a ñëw ci Aynul Maadi ci Algérie, ci maamu Cheikh Ahmad Tidiane yi, moo fa njëkk a ñëw moom ak njabootam. Léegi jógee ko ca Maghrib, mooy ci Maroc, ñëw fi nga xamante ni mooy Aynul Maadi. Bi mu ñëwee ca Aynul Maadi, yaayu Cheikh Ahmad Tidiane yi, ñu taxaw ci yaayu Cheikh Ahmad Tidiane yi sànq wax nañ la yaayu Cheikh Ahmad Tidiane yi ñu tudd Aïcha. Aïcha googu noonu ñoom lañ tuddee Tijaani, Tijaana wala Tijaani lañ leen doon wooyee. Ndax kalimatu Tijaani am na ñu wax ne ci foofu la jógee ko, ci askanu Cheikh Ahmad Tidiane yi ci côté yaayam. Kon Muhammad bun Salum mi bi mu jógee ko ci Maroc ñëw ci Algérie, ci dëkk bi ñuy wax Aynul Maadi ci Algérie, ci la takk soxna googu noonu yaayu Cheikh Ahmad Tidiane yi, yaayu Cheikh Ahmad Tidiane yi ci askan googu ci la jógee ko, muy askanu bi ñu tuddee Tijaani. Muhammad Ibnu Salim Ibnu Abi Iid, Abi Iid mooy baayu Salum, ba pare beneen Salum Ibnu Salim Ibnu Ahmad, kooku lañ doon dàkkantale bil Alawaani. Kooku noonu baayam mooy Ahmad, kooku baayam mooy Ali ibnu, baayu Ali mooy Abdullahi, baayu Abdullahi mooy Abdullahi Ibnu al Abbas, baayu Abbas mooy Abdu Jabbar, Abdu Jabbar baayam mooy Idrissa, baayu Idrissa mooy beneen Idrissa Thani, dégg nga, baayu Idrissa Thani googu noonu mooy Isxaaqa, Isxaaqa baayam mooy Ali Zeynul Abidin, Zeynul Abidin baayam mooy Ahmad, Ahmad moo baayam mooy Muhammad Nafsu Zakiya, mooy Muhammad ibn Muhammad Nafsu Zakiya. Muhammad Nafsu Zakiya boobu noonu baayam mooy Abdullahi Kamil, Abdullahi Kamil boobu baayam mooy Alxasan al Musanna, Xasan Musanna googu noonu baayam mooy Alxasanu Sibti bi nga xamante ni baayam mooy Ali ibn Abi Talib. Dégg Yaayam di Fatimatu Zahra, doomu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ci gàttal lii mooy maamu Cheikh Tidiane yi. Ñoom ñëpp nag, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk def nga ci diine, am nga xam-xam boo xamante ni jar nañ taxaw ci waxtaan si. Waaye comme lu mu am habitude di wax ne jamono ji léegi jamono que temps la, dañuy profité ci loolu. Ne kon ñii ñooy maamu Cheikh Tidiane yi. Kon Cheikh Tidiane yi am na tedd ngekk baay ak i maam, waaye yemut ci loolu. Xam nga arab bi day wax ne laysa alfata man yaqulu kaana abi, inna alfata man yaqulu ha ana za. Nekkut ne yow da nga war a topp sama maam muy diw, sama baay muy diw, maa bokk ci askan bu rëy. Mu ne déedéet, askan bu rëy jarta jaay, waaye loo war a wax mooy ha ana za, man maa def lii. Cheikh Tidiane yi dafa am sharafu tiini wala ilmi, tedd ngeek xam-xam ak tedd ngeek askan. Boo amee askan bu baax, fondement la. Boo amee xam-xam nga tabax tabax bu rëy, tabax bu baax baax baax. Moo tax bàyyi ci abiyaatam yi ba nga lay wax ne la lahu sharafu tiini yu wala ilmu wa tuqaa. Cheikh Tidiane yi dafa am tedd ngeek askan ak tedd ngeek xam-xam ak tedd ngeek ragal Yàlla, yooyu la boole woon. Kon wax nañ léegi sànq ne yaayam mooy Aïchatu. Aïcha googu noonu ci askan ak ci jaan yi ci la bokkoon ci Algérie. Mu ngi juddu tamit ci dëkk bi ñu wax Aynal Madi ci Algérie ci atu 1150. Bi mu fa juddoo ci la yokk foofu noonu ak kawe ak yëkkatiku, ndax waykat bi day wax ne wa ma arafa al arjaau illa rijaluha wa illa fala fadlan li turbin ala turbi. Mu ne suñu waxee ak yëkkatiku ci barab, mu ngi basé wu ca ña fa juddoo, ca góor ya juddoo foofu. Su duwut loolu, suuf gënut suuf. Kenn ku nekk xam na ne Madina li tax mu gën mboolem suuf yi mooy ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fa la tëdd. Màkka tamit lu tax mu am ak gën ak yëkkatiku, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la fa juddoo moo tax. Ne kon suuf su gënee suuf rek, barab su gënee barab, ña fa dëkkee loolu moo tax. Aynul Maadi nag am na ak yëkkatiku, am na ak kawe ginnaaw ba nga xamante ni Cheikh Tidiane yi juddoo na foofu noonu. Waaye ci askan goo xamante ni askan bu kawe la, askan bu yaatu la, askan goo xamante ni dafa jokk ba ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam direct. Moo tax Cheikh Ibrahim doon wax ne wa in qiila ayu naasi ashrafu nisbatan aqulu alladi naxwa Tijaani yantami. Ne su ma waxee kan moo gën ak askan ku gën ak kawe, dinaa wax ne képp ko askanoo ci Tijaan yi rek kookoo gën, képp koo xam ne Tijaan la kookoo gën, wala képp koo xamante ni askanam dafa jokk ci Cheikh Tidiane yi kookoo gën. Kon loolu mooy juddu Cheikh Tidiane yi ak barab bu mu juddu ak at bu mu juddu. Su ko defee suñu dars yu di ñëw dinañ wax jàngam, te ñu bàyyi xel ne Cheikh Tidiane yi baayam ak yaayam ñoo bokk génn àdduna ci benn bés ci feebar bu ñu tuddee taawoon. Baayam ak yaayam, baayam mooy Muhammad, yaayam mooy Aïcha, ñoo bokk génn àdduna ci benn bés ci feebar bu ñu tuddee taawoon. Kon suñu dars yi di ñëw dinañ andi Cheikh Tidiane yi jàngam ba ci baayam bi mu génnee àdduna ak Takk soxnaam ginnaaw gi nga xamante ni soobu na yoonu góor Yàlla yi. Su ko defee dar si bii di ñëw ci loolu la ñu dugg. Ñu ngi ñaan Yàlla yokk ñu tawfiq ak taysiir, Yàlla yokk suñu mbëggeel ci Cheikh Tijaani, ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ci bépp wàllu Yàlla. Yàlla aaram, sàmm, fajal ñu suñu xaaju zaahir ak yi baatini. Wa ma dalika ala llahi bi azizin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.